Aya Soodaan, jugleen déglu Musa mu tàgg fi Mustafa mani woowe Yaasin.
Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen seen émission mag bii di Ndaanaan ci biir goxam. Tey nag ñu ngi fii ci Bambilor, tey génn nan ñëw fii ci Bambilor seet si nag Papa Kara. Papa Kara nag di xale boo xam ne yaakaar naa ni dootuma ko présenté ci réew mi, ndax dégg ngeen si kar su neex soos nga xam ne moom la xale yi sax di wayantoo, mais Aya Soda nga xam ne def na bur bi ci réew mi. Tey moom la Ndaanaan ci biir goxam seet si, war a waxtaan ak moom. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di ci profité waale di ziar ñëpp, di ziar xalif général kullu murid muy Serigne Mountakha Bachir, di ziar xalif général kullu Baye Fall di Serigne Cheikh Jëmb Fall, di jiital nuyoo bi suñu wasila di suñu buntu ci Serigne Touba di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ziar tamit seen Ahmad Mbacké, di la ziar, di ziar gaa yëpp, di ziar ko waa Bambilor yëpp, wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf, di ma ziar, di ziar waa Bambilor yëpp. Foofu la ñuy jaar sax di nuyu waale waa Bambilor yëpp, di nuyu ëm Bambilor, di nuyu Libaas, maa ngi lay nuyu di la ziar. Tey buñ bëggoon xam tey kan mooy Papa Kara, kan mooy Papa Kara?
Waaw, Papa Kara benn ndongo daara la rek bu am 4 at, waajuram bu góor yóbbu ko daara, mu jóge fa ñibbi si Medina fi mu juddoo. Mu ñibbi si Medina fu mu juddoo, nekk benn boy Medina rek, comme boy Medina yëpp ni ñu mel. Jàng, ñu yóbbu ko école, mu nekk mooy affaire salle de jeu yi joué ak yooyu noonu ba beeg genre. Waaw, nekk booy bu lëj rek, booy Medina rek, yaa ma gën a xam, waaw.
Nekk booy bu lëj, nekk booy Medina, jeunesse la, ku ne jaar na ci. Dañuy comprendre. Mais nag tey bu la émission bu mag bi seetsee di Ndaanaan ci biir goxam, saxaar bu jubee yaar day gorne.
Dëgg la.
Faw nga léemu jotaay bi nag.
Waaw.
Ak sikar si, faw nga ubbee ko léemu jotaay bi.
Waaw, kon bismillah.
Aca.
Bijaahi Jibril astajib suali wa ballighani mablaha rijali, bijaahi Mikaila habli ni'ama wa naf'i yaj'al misla aysin karama, bijaahi Israfil habli isma wal takfini ahwala yawmil umma.
Ndeysaan.
Bijaahi Azraila kun liya jamil tula hayati wa kaza ba'da rakhil, waj'al tawassuli liman yad'u bihi saadata daarayni waghfir li bihi wali yajud walillazi da'ani linazmihi bil amni wa ridwani wa bi saadati wa bil khimaya an jumlatil aswa'i wal inaya wa bin najatin min su'alin wa azab wa sakaratil mawti rabbi wal hisab wa bi busharati wa bi shururi inda mamatina wa fi nushuri, wa salliyan wa salliman ala nabi wa alihi ma siqabi nujubi, waghfir li walidayya waghfir li jami' ahli wa jumlati siqabi ya sami', waghfir li kulli zi ta'alluqin biya wa haqqiqa sa'adati ya rabbi ya waltuf bina wa khawina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbina, wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi xaajata kulli muslimi.
Ndeysaan.
Jërëjëfe borom Touba.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe yow mi ko wax. Gis ngeen papa, noonu la léemoo jotaay bi, muy ay baatu xasida yoo xam ne Yàlla na ko Yàlla tuur ci réew mi, barkeel baat bi. Gis nañ ni nga léemoo jotaay bi, mais Papa Kara, li may dikkaat rek mooy sikar si. Kañ nga am yëg-yëg dëgg nag ni sikar si mi ngi sama yaram, war naa koo dëggal nag?
Waaw, xam nga daanaka boo nekkee ndongo daara rek ci jàng bi foofu, maanaam daanaka lu ñu doon foowee la. Maa ngi nuyuwaale du passage sama papa, moom mi nga xamante ne moom ma jël yóbbu ma daara, di ziar sama waajur bu jigéen, sama yaay tamit.
Ndeysaan.
Waaw, ba ma demee daara, dafa nekkoon daara joo xamante ne dafa dend ak jàkk. Maanaam daara ji ak jàkk ji ñoo dend.
Te dañ daan faral ndongo daara day faral di nodd, di njëkkante noddu ci daara jeeg ak wasifa yeeg yooyu noonu. Waaw, ak wasifa yi, parce que cousin imam Assane Cissé moom ma doon jàngal, mooy Seydou Cissé. Waaw, imam Assane Cissé, yàlla na Yàlla yokk leeram ak mboolem waay làkk, mboolem kilifa diine.
Nit ku baax.
Waaw, daanaka foofu leen commencé di sikarantu ay sikaru ñeseen, genre yooyu noonu. Après bañ ñëwaatee nag ba ñëw Medina, mooy sàllaje boobu bi ma la doon wax. Dafa amoon mbokk taalibe bu tudd Modou Masali. Modou Masali moo yoroon sàllaje bi, mais dafa daan faral di fa teg barzanu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi, mooy barzan bu Cheikh Moussa Ka, mooy soral amini bi. Xam naa après dinañ ci ñëw jaaraat incha Allah bu soobee Yàlla.
Te ñàkk tey kay faw nga yëngal.
Waaw, léegi ma ci doon barkeel di ko dégg. Xam nga ndongo daara rek da ngay am dégg, da ngay xam lu sëñ bi di wax daal. Loolu daal moo ma dugg, wax dëgg Yàlla. Ma gëstu ci bu baax a baax. Daanaka man zikru laa moo ma dugal ci yoonu murit. Waaw.
Kon juddu woo ci?
Non, dama judd fekk samay waajur ñëpp nekk ay tijaan yu baax nag, wax dëgg Yàlla. Ñu taalibe cheikh yu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Mais nag ku nekk tamit ak suñu borom, xam nga Serigne Touba nee na bëgg bokk ci moom taxut a bokk ci moom. Bañ a bokk ci moom taxut a bañ a bokk ci moom. Moom moo lay tànnal boppam rek. Te nangu gëm naa ni ñun daf ñoo tànn rek. Waaw, ñu te chance la ci ñun daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy sante ku tedd ki bu baax a baax.
Ñu ngi koy sante ku tedd ki. Dégg ngeen Kara, papa Kara, loolu mu wax jot a développé ci jaar-jaar bi. Li ma naan nag, li ma naan Tijaan ak Murit benn la. Ndax sëñ Fall dane maay Sénégal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Alaaji Malick mooy sama ndijaay, sëñ Bambaay sama baay. Kon maay Sénégal. Kon benn lan, ñoom ñaar ñoo bokk maam maaram. Mais ban kañ nga njëkk téye micro nag ñooy la yaay cant cant gi?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku, loolu Medina la, suñu angle koñ 41, rue 41 angle 21. Ndeysaan, boobu sax sa maam bu jigéen maa ngi koy nuyuwaale. Moom ndeysaan dafa tiitoon, daf ko nekkoon affaire boo xam da ko jaaxal, parce que jamono jooju rek xam nga ñu bon yi ñoo yaakaar ñu baax ñi. Da ngay yaakaar ni boo doonee
ab Baay Faal.
Ba ab Baay Faal rek, daanaka da nga war a tux, war a naan, war a def naka sudul noonu, ngeen baal ma ci kàddu gi.
sànku nga,
Daanaka sànq nga, ñoom loolu lañ yaakaaroon. Te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dama koy dégg mu naan, muy faral di wax baat boobu noonu nekk ci alxuraan, innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat. Benn bu lu baax day defar fukk yu bon.
Ak a wóor.
Wax dëgg Yàlla, te ñun daal noonu lañ ci duggee te mosuñu koo rëccu ba tey. Wax dëgg Yàlla, ndax ku xam lu lan mooy Baay Faal moom, wax dëgg Yàlla, ah daanaka boo juree doom sax doo bëgg lu dul mu doon Baay Faal, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, boo juree doom doo bëggul mu doon Baay Faal. Foofu leen jaasa di saar ko baax ku tedd ki, Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, borom Bamba fépp, Bamba partout, nga xam ne moom mooy ambassadeur jeunesse bi. Di ñaan Yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi.
Waaw, di nuyuwaale, di profité waale di nuyuwaale waa Medina bu baax bi ma juddoo, Medina bu ma juddoo.
Ban rue?
Rue 41.
Angle?
Angle 26 28.
Ndeysaan.
Waaw, di ziarale sama jëwriñ ñi waa zone 1 benn, waa zone 1 yëpp. Di ziar waa Mélodie Divine nag, xam man Mélodie Divine laa nekk. Waaw, Mélodie Divine laa nekk, di ziar jëwriñ Alassane. Waaw, di ziar, maa ngi nuyu ñoom Prince, ñoom Alaaji Baye Fall, ñoom Abdou Cissé. Gars yi daal ku lim da ngay juum, maa ngi ziar ñëpp.
Mais Sikkar si ci moom bu jëkk cant gi te ne la te muy sa première guddi ñooy la yaay sikkar ca cant gi.
Waaw.
Ah, tiitoon na ci yow de.
Waaw, mais tamit xam nga tiit bu ànd ak mbëggeel du doon lu garaaw. Parce que nit ki loo xamante passion la. Nekkul da nga ciy wanewu wala dara, passion la rek, lu nekk sa dënn nga koy génnee. Daanaka tiit ki du bëri. Boo ci nekkee rek fàtte nga lépp, ndax ñun ay nitu kase lañ.
Ay nitu kase.
Nitu kase lañ, ñun ñëpp dañu am kersa. Ay nitu daara lañ.
Ndeysaan.
Mais wax dëgg Yàlla, bu ñu xasee ba téye micro bi moom, waaw, ñu ngi ci feneen daal, ñu ngi ci leneen, waaw.
Bu ñu xasee ba téye micro bi ñu ngi ci feneen. Foofu sax laay potuxluwaale tey, wax ju du bari ma ak yow. Danañ waxtaan mais danañ dégg sikar, parce que gars yi bëgg nañ dégg sikar si. Delluwaatal ci sikar si tuuti rek.
Waatiran nahdari al Mustafa karaman dahran bi harfin shazin yin min ka Yàlla wasaliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruha biraiha. Déglul ma wax la fa leer ak Mustafa gasoloon ci Haashimi min bani Adnaan Yàlla. Garab ya dañ daan wax ak Haashim, njanaaw ya di way, njaay àlla yaak doj ya naan Yàllaahu Yàlla. Baleer ga siwee ba buur ak fursi dégg ko bis ak Aysar ak Abbas ak waaro ma Yàlla. Waatiran nadari al Mustafa karaman Dahra nabi arfin shazin yin min ka Yàlla.
Ndeysaan.
Sorol amin, sorol amini mahal. Lamina ji waxare fawqal amina. Ndeysaan. Nanu màggal ya Rasulallah, tawil lana umrana, saxiq lana badana, wahab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Surul amini mahal. Lamina ji waxare fawqa lamina mina, ndeysaan. Wa damiran kulla a'da'in tudirru bina hablal wusuli lana ya Allahu ya Allah. Wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najina min balaya dahra ya Allah. Wa afatin ahatin ma'usatin mixanin zalzalatin shidatin wal faxri ya Allah. Ihanatin xillatin mazilatin alabin wa faqatin atashin wal ju'i ya Allah. Wa fitnatin wal waba wal xarxi maaraxin wal barxi ma saraxin wal kaddi ya Allah. Xarin wa bardin wa nahbin kurbatin nihamin dalalatin xarajin wal am ya Allah.
Ndeysaan, ba tey li ma leen wax rek, di ngeen dégg sikar waaye di ngeen dégg waxtaan. Maa ngi moom tey nii la li ma naan pelloo rek, bu ñu waxtaanee tuuti rek dugal sikar si, parce que am na ñu ci bari ñoo xam ne sikar si moo leen yitteel. Mais macha Allah, ñu ngi ñaan daal Yàlla wéral baat bi.
Allahumma amin, ñu bokk.
Métier daal moo ko sàqamee yam bu mokkee du la sonal.
Ndeysaan.
Parce que ku dégg ni nga sikkaree xam ne làmbatu woo.
Ndeysaan.
Li ma naan daal, looy def daal, looy def na dëgër te muy dëggu.
Ndeysaan.
Saa sax na ma baal ci kàddu gi, boo ko defee sax, boo koy def tox, boo ko mokkalee kenn du la gaaw a jàpp.
Waaw, dëgg la de.
Boo ko mokkalul nag dan lay gaaw a def, bul sëqat, bul nooyi. Loolu lay waral ni sikkar si daal boo ci nekkee gëm ko, selal ko rek moo lay may li nga bëgg. Waaye balaa wàcc ci réew mi nag, muy coronavirus.
Waaw.
Di lu doy waar. Mujjee Sénégal, wàcc ci àdduna bi. Bi nga ko yëgee yow, en tant que tuddkatu Yàlla, en tant que zikrula, ba pare moment yi doon na fekk moment yi ñu lay woo ci conférence, parce que lu mu dee daanaa la woo ci conférence.
Ndeysaan, waaw.
Papa, loolu doo ko dundee?
Waaw, ñun dafa nekk, dañu nekk ñoo xamante ne moom daanaka faalu li maa yurit. Jaam ak pexem, Yàlla ak ndogalam. Kon ñun amuñu lu ñuy choisir. Suñu borom moo yor volant am, fu ko neex la koy jëmee. Ñun daal leen lañ mën mooy sabablu di ko ñaan te moytu. Sabablu di ko ñaan di moytu. Loolu daal lañ mën. Waaw, mooy maanaam dafa nekk loo xamante ne suñu borom moom nee neen xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko, mbaate muy doon ku muy baal. Li Yàlla war a jox xarit ba ci maxaama, te xarit ba ci boppam mënu koo jëf, Yàlla nattu la koy xaymaa. Waaw, loolu la Cheikh Moussa Ka wax. Waaw.
Poète bi.
Waaw, ndeysaan.
Looy wax sénégalais yi nag ci li nga xam ne moo wàcc ci réew mi, ban sensibilisation nga leen di defal?
Xanaa di gën a moytu. Ci nu ministre def naa De la santé, Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Daanaka doon daanaka télé yëpp ñu ngi sensibiliser nit ñi. Gars yi daal mooy tere yi ak moytu yi, dañ koy fexe di moytu bu baax a baax, te jéem a di fexe chaque jour suñu loxo nay set, di jël masque yi nii nii di ko takk, te tamit di gën a dolli ñaan. Wax dëgg Yàlla, xëy na suñu borom lu yàggul dara dina ko fi jëlee, incha Allah, bu soobee Yàlla. Am nañ ci yaqin daal, wax dëgg Yàlla.
Am nañ ci yaqin, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ci loolu mu wax, li ma naan tuddkatu Yàlla la. Dënnam yaakaar naa ne bokkul ak sama dënn bi nga xam ne.
Déedéet, benn la rek ah.
Kon bu ñaanee suñu xel war naa maa dal, mais buñ dikkaatee tuuti ci carrière bi.
Waaw.
Ñu gis nga génne benn single laa ko tuddee, muy Aya Soda. Nan la inspiration bi dikkee loolu, ndax dafa doy waar li ci ne ci mélodie?
Waaw, xam nga ñun dañu nekk ñoo xamante ne ñun nii la ñuy zikar si, nii lañ ciy foowee daanaka. Nii nii nu mu demee nii noonu lañ ciy foowee. Dañ ci bëri luñ ci ama dawaa mooy di benn bennal. Noonu la demee nag. Di déggoon nañ suñu benn mbokk taalibe Bu ko doon Amadawa, wax dëgg Yàlla. Bëri na sax ñu ko sikkar comme ñu mel ne ay Serigne Akassa Samba, genre yooyu noonu. Mais air bi daal daanaka ci woyantu la ñu dëkkalee, wax dëgg Yàlla, ak jàng xasida bi ak jàng olofal bi rek, mooy olofalu Yaasin bu Cheikh Moussa Ka bi, noonu la ñu dëkkalee daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu toog fii jàpp ko, gëm ne suñ ko génnee dina, waaw, dina doon loo xamante ni dinañ ci jëriñu daal. Loolu moo tax ñu génnee ko, wax dëgg Yàlla.
Xam naa moom ngay tëjee sax, ndax loolu daa bokk ci li bàkk boo xam ne man moo may yëngal.
Ndeysaan.
Loolu moom ngay tëjee. Mais carrière bi, Papa Kara, fan la jëm?
Waaw, ñun daanaka jëm li ma la doon wax sànq, faalu li maa yurit, jaam ak pexem, Yàlla ak ndogalam. Daanaka noppi woon nañ ba pare benn album boo xamante ne defe naa six titres la wala sept titres, ba ñu ngi ci doon waxtaan lu bëri. Maa ngi ziaraale Matar Mbaye ak Prince ak Paate, di ziar gaay, di ziarale Assane Diousé, daf may jàppale bu baax, ak ku mel ni Waagaan ak Ousmane Ndiaye, président Ndiathiar, ak Jaafara Sakho. Xam nga rek, feccum liir moom bu neexee day jaatee ca mbagg la. Waaw, di ziar suñu homme politique yu nekk fii, monsieur le maire Ndiagne Diop, ñëpp di ziar ñëpp ak ñi ànd ak moom ñëpp, ñu ngi leen ziar, ak képp kuy bëggee Papa Kara rek, ku ko sopp, ku lim da ngay juum. Wax dëgg Yàlla, daanaka noppi woon nañ ba pare. Waaw, mais comme que jaam ak pexem, Yàlla ak ndogalam, moo tax ñu pause ko, xaar affaire yi xaw a dal rek. Xëy na du ñàkk sax temps yi rek, incha Allah dina am benn boo xam dañ koy def clip sax génnee ko. Waaw, parce que ñu ngi ko doon waaj. Waaw, xam naa.
Album bi la bokk.
Waaw, ci album bi lay boole.
Ñamal moom xanaa Dakar Buzz moom.
Waaw, non.
Moo koy jëkk am xanaa.
Waaw, da ngay bàyyi ba bu génnee rek moo woo leen ngeen ñëw.
Ah.
Waaw, ngeen Jàpp si rek.
Te doon ci musal tuuti.
Bàyyi noonu rek, bu génnee rek.
Mais Ci may ma ci tuuti ko xanaa bu ma ci may benn ñamal ma ci tuuti.
Naa leen ko may. Waaw, jàpp leen si rek. Waaw, yaa gën a xam, gaa yi dañu gaaw.
D'accord, dina la may loolu, mais Muy album la.
Incha Allah. Incha Allah, moom lañ ko bëgg a def de, album lañ ko bëgg a def. Waaw, bu soobee Yàlla.
Mais si kas yi génn koo ci en bitim réew?
Non, génn gu ma ci de. Waaw, maay xanaa ngeen ñaanal ma rek.
Di nga ci génn.
Incha Allah, ku tedd ki amul morom. Incha Allah.
Di nga ci génn, ñu ngi ñaan fu si katkat di yegg rek, Yàlla na suñu borom yegg la fu kawe sa njort.
Allahumma amin.
Yàlla defal la tawfeex.
Allahumma amin.
Mais papa, tuddkatu Yàlla dëgg nan la war a mel, yan comportement la war a am?
Waaw, mooy comportement iman. Mooy ilimaan mi ñuy wax muy jiite ci jàkk, ni mu war a comporté woo. Képp kuy sikar nan nga war a comporté woo. Xam nga lu tax? Mook julli ñooyam. Kii sikar, ki yore micro bi mooy ilimaan bi, mooy jiite. Bu jullem nangoo, képp kuy julli sa julli nangu na. Moo tax da nga war a sell. Beneen, nga xam li ngay wax. Nga xam li ngay wax carrément. Te doon mu nekk loo xamante ni sa xol lay jóge. Wax dëgg Yàlla, ëpp naa foowe, parce que amadawaa min zikrullah fooxu akbar, moo gën a kawe bépp jaamu Yàlla ci bu dëggoo te sell. Kon kenn waru ko foowe, ku ko xam dëggantaan. Ñun bëri nañ ay caaxaan loolu, wax dëgg Yàlla, dañuy kii comme ñëpp, mais tamit suñ téyee micro moom dinañ nekk ci loolu, dinañ nekk ci sikar si. Waaw, dedans daal.
Message la bu mu lancé. Kon yaakaar naa ne képp kuy tudd Yàlla na nga ci jàng. Ci sell, ci ixsaan, ci loo xam ne moom la jàngal, loo xam ne moom la noonu la war a comporté, ci jikko yu baax. Kon na ci ñëkk nekk jël li nga war a jël rek. Tey du ma teewaat ligne bi, dama lay bàyyi nga béralaat tuuti rek. Tey dañuy waxtaan tuuti rek di sikar. Tey dama bëgg ñuy def.
Ban la ñuy sikar ni?
Bu la neex rek, yaay xool. En tout cas daal, Aya Soda ngay tëjee.
La ñuy tëjee daal.
Waaw.
Aya Soda la ñuy tëjee.
Yaay xool loo ci dugal nag.
Ahmed, ban la ñuy sikar bu dul Aya Soda? Waaw. Ah. Fustum bi kawni bani Abdallahi jaarukum, fustum bi kawni bani Abdallahi jaarukum. Ndeysaan. Fustum bi kawni, ndeysaan. Laay lay la la, fustum bi kawni bani Abdallahi jaarukum, fustum bi kawni bani Abdallahi jaarukum. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw. Cheikh Modou Kara nee na fusum bi kawni bani Abdallahi jaarukum, fusum bi kawni bani Abdallahi jaarukum. Ndeysaan. Kumu bi kawni bani Abdallahi, laay lay la la, fusum bi kawni bani Abdallahi jaarukum, Fustum bi kawni bani Abdallahi jaarakumu.
Fustum bi kawni bani Abdallahi jaarakumu.
Ndeysaan. Fustum bi kawni bani Abdallahi jaarakumu. Loolu defe naa loolu lu yàgg la de. Waaw, loolu dafa yàgg.
Dafa neex ba pare am harmonie, am ndeysaan. Foofu laa jaar di nuyu Amadou Mbaye. Am Mbaye, maa ngi lay nuyu Bentali, di ko bëgg si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ah, maa ngi lay nuyu sama nijaay, suma xarit Gëla maa Mbaye, jëla loolu yaa ko moom. Papa, li may dikkaat mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla la la may?
Waaw, tey de li ma am yëpp moom moo may.
Maanaam?
Wax dëgg Yàlla, moo tax li ma daanaka donte li ma bëggoon, li ma bëgg yëpp, donte suñu borom motaleegu ko. Te incha Allah maa ngi ko koy ñaan. Parce que ñun tamit suñu borom li mu bëgg yëpp ñun matale wuñ ko.
Déedéet.
Waaw, ñaan rek lañ ci mën.
Kese.
Di ko ñaan ñun mu may ñu loo xamante ne ni maanaam ni Youssou Ndour mel ci zahir. Ñun suñu borom defal ñu ñu faw ko nu ko raw.
Ci sikar si.
Ci sikar si, incha Allah. Ñun loolu lañ ciy ñaan. Mais wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi ciy faj samay soxla, maa ngi ciy suturlu, maa ngi ciy am jàmm ju bëree bëri bëri. Wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi ciy sant ku tedd ki bu baax a baax, di ko ñaan mu xeeb dolli.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Amin, li nga ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ba li Youssou Ndour am ci saayir si, nga am ko lu foo ko ci sikar si.
Allahumma amiin.
Te Yàlla wéral sa baat, bàyyi la.
Allahumma
Tey li may tëjee rek mooy après li may après mu tëj sax mooy mujj après tax tëj gi ay sikar lay tëjee.
Ndeysaan.
Leneen li ma ci dolli rek mooy xam naa ni balaa bi wàcc ci réew mi. Wax nga ci léegi. Mooy Papa Kara, projet bi lan la actuellement ginnaaw bu génnee album ba pare? Lan ambition la am ci sikar si?
Waaw, dem ay comme gars yi ni ñu koy defee rek, dem ay grand théâtre organisé yoo xamante ne dinañ la ci fekk. Incha Allah, ay grand théâtre ak suñu borom fépp fu ñuy tëggee loo xamante ne zaahir si dafa doon tëgg. Ñun ñuy zikru laa ñu dem ba am fa baat. Ni muy feesee nu ko raw mu koy feesee noonu. Ñun loolu daal mooy suñu mbébét, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Yàlla na ko Yàlla mottali.
Allahumma amin, amin.
Li may wax rek, li nga dem bay raw sax bu am ci grand théâtre. Ngay dem ba di ko yóbbu bitim réew.
Allahumma amin. Incha Allah. Bu soobee Incha Allah.
Di ko fa yóbbu, ndax tur Yàlla mën na lu ne. Ndax yaakaar naa ne suñu borom rek mooy maye. Te talent baa nga fi. Kaw leen ngeen jàppale ko. Papa Kara la, xale la. Waaye noo gisee émission bi di Ndaanaan ci biir goxam, nga xam ne dañuy fekk si nit ñi seen biir kër di leen génneel seen artistes yi?
Waaw, wax dëgg Yàlla. Dafa nekkoon ay jamono yoo xamante ne li daf fi raaroon. Daf fi raar, daanaka dañoo complexé woon sax. Moom la Moussa Ka di wax ci Aya Sodaan bi. Daanaka genre complexe boobu ñun nit ñu ñuul ñu complexe. Parce que ñun tamit ñun ay Sénégal lañ. Ay Sénégalais lañ, dëkk bi dëkku diine la, dëkku lislaam la. Donte leneen mën na fi am. Mais lii nii di diine gi warul nekk ci suuf daal. Chaque jour dafa war a gën a nekk ci kaw. Te yéen ñii presse bi yéen a ci mën a jàpp, comme ñu mel ni comme Dakar Buzz. Wax dëgg Yàlla, seen initiative bi rafet na trop. Di ñaan suñu borom defal leen ci ay ndami ndam yu faw ko seen jottu yéen ñëpp. Ngeen am ci ay ndam yu kawe lool. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop. Te lii moom nekkul lu dul pour jàppale sikarkat yi, lu nekkul lu dul tamit pour jàppale diine ak l'islam. Wax dëgg Yàlla, waaw, kontaan nañ ci trop.
Amin, nekkul lu pour jàppale sikarkat yi, pour après jàppale diine yi. Li may wax rek mooy émission bi Ndaanaan ci biir goxam la. Kenn ku nekk li ci sa cër dina la fekk fa nga dëkk, génne ko. Nga am opportunité say fan si gis la, nga am opportunité message yi nga bëgg a jàllale nit ñi dégg ko ba pare nit ñi gisaat la. Ndax ku ne xam na ne moment yi confinement moom kenn génnul, te ñi namoon Papa Kara xaar leen ko, di ngeen ko gis lim sikar. Mais li ma jox rek mooy da ngay tàggatoo ay kàddu, après nag nga tëjee ko sikar. Boo tàggatoo ma tàggatoo.
Waa, kàddu tàggatoo yi ay kàddu sant la rek. Wax dëgg Yàlla, mooy ñi ma doon sant rek. Di waaw, di sant waa tund jandeer gi yëpp, sama groupe soppe Papa Kara. Di ziar waa groupe bi yëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay juum. Wax dëgg Yàlla. Di ziar waa Medina bi ma juddoo, di leen ziar bu baax a baax, Medina, Gueule Tapée, Colobane, Fass, Gibraltar. Waaw, li ko wër yëpp. Di ziar nag waa tund jandeer gi yëpp, waa Bambilor. Wax dëgg Yàlla, di awma seen fay daal. Di leen sant bu wér, ku lim da ngay juum, temps bi dafa xat. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaan nag waa Sénégal ak waa àdduna yëpp, képp kuy bëggee Papa Kara, nga fasaaleel ma bu baax, ñaanal ma ba li ñuy waajal nii incha Allah mu faw ko loolu Aya Sodaan bi. Ñun ñëpp ñu bokk ci am ci ay ndam yu bëri bëri, te suñu borom tamit defal ñu balaa bi am fi mu jóge fi incha Allah bu soobee Yàlla.
Mais papa, amu ko soxna?
Waaw, amaguma soxna de.
Looy xaar?
Waaw, xaar rek, affaire laay xaar bu dox rek.
Looy xaar? Daa nga teel a
Sama gars yi laay xaar.
Sa gars yi nga bëgg a xaar.
Ñu fas ba pare.
Sa gars yi daa, est-ce que doo leen gën a bar sa gars yi ay pàcc la doo
Non, gars yi ay paa lañ, dañoo tuuti rek.
Wala ay paa xale lan?
Ay paa booy lañ, paa booy.
Li ñuy aw xale du ko aw de. Li ma dégg mu koy mbaa cuuf xale buñ ko aw.
Xam naa ni.
Ñoom nag ñooy sama gaay, wax dëgg Yàlla. Yenn saa yi su ma kiiwee.
Nuru na ko nag.
Xam nga rek su ma nekkee fii nii da ngay wéet. Xam nga yenn saa yi nga am lu la xaw a metti tuuti, donte ay murid lañ sax, ñun waruñoo stressé wu yéen. Ci ñoom laay dem, xam nga, bala ganteeg ñoom. Comme ñanku, xam nga joué théâtre boobu ñanku.
Nga dëgg.
Moo nekk di.
Ah, moo nekk di. Léegi daa soppali ki nekk papa aw ko papa.
Ñanku.
Dégg nga, ba tey li ma leen di wax rek, ñoo ngi ci seen émission bi nga xam ne moom mooy Ndaanaan ci biir goxam. Émission bi waxtaan ak way la. Waxtaan ak way la, li nga xam ne moom ngay manqué, stress leen bëgg a dàq. Di ñaan coronavirus Yàlla jëli ko fi. Seen émission Ndaanaan ci biir goxam la. Di nuyu nag Xaadim Ñang, maa ngi lay nuyu. Seydi Sira njoxo ko ma mbaagooni mbokk ndeyu Mara Xaadim Ñang, maa ngi lay nuyu. Nga xam ne yow bëggoo gëmu ku dul borom daaru. Maa ngi lay nuyu Bamba, di siyaar ñëpp. Li may wax rek mooy nag xaar leen ma seen émission bi, maa ngi ñëw. Ku nekk li ci sa cër dinaa la ko jox. Ambay maa ngi lay nuyu, borom benn tali. Kon nga tëjee ko sikar nag. Sikar su sax nag laa bëgg.
Mu saf de. Waaw, kon nag ñëw ci Aya Soodaan bi
Waaw, Aya Soda rek.
Bu leen di ŋaat ku ngeen gis doon te xaj ba sagam dana mbaw ci ruuram toolu Yaasin. Aya Soodaan, jugleen déglu Muusa, jugleen déglu Muusa. Aya Soodaan, jugleen déglu Muusa. Mu tàgg fi Mustafa mani woowe Yaasin. Gëjoon naa way ngir rek ñi sàcc taalif. Te sax seeni baay ferul baasin fa Yaasin. Su booxun waay xuddoo sunu réewi Soodaan. Gumbay xel leer yi sax di palamtu Yaasin. Ngëlëm te bon nde kon jaahil du taalif. Te xel leer war la yàpp njaacaar fa Yaasin. Wallaay ndaama ngi sooru ñolooru ku dangag. Xanaa dafa repp am dafa réere Yaasin. Ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar. Ndegeej ga fa Ndar gisee fu ko mbër fa Yaasin. Pajuk aajoy. Ay waay pajuk aajoy. Pajuk aajoy murit yi daw araamul. Ku mën na ko def si peesu ko wóor na Yaasin. Ku xam bay way yow na nga way gën ji yónneen. Ndegam xam-xam ba leer na basar ca Yaasin. Sëriñ Tuuba ne man sama géer ga may way. Ay waay du déglu géwal bu xol ba tilim fa Yaasin. Fa Tuuba suma Tuuba suma Tuuba. Ñel na ko sopp ba ma nga sopp Yaasin. Fa waylun suma waylun suma waylun. Ñeel na ko noonu ba ma nga noonu Yaasin. Aya jaal bombe wuy nanu seeni bombe. Malaal sa yaram ndax nga yaram ma Yaasin. Wa innaka teg ala xuluqin azimi. La Yàlla waxoon ca sooratu Nuun ci Yaasin. Wax leen Yaasin, wax naa Yaasin, wax leen Yaasin. Aya Soodaan jugleen déglu Muusa.
Mu tàgg fi Mustafa mani woowe Yaasin.